Njombe jo erek wu ka wolenu ziyaare yole et Papa Sani ani fana wolali amoro wolali ampawoli Mamadou Lamine Sané wuli jono Papa Sani kep donc yom, parce que sofo jofoto mata muro sofo mata ampawoli. Donc ziyaare na kane fin na kane mite no san babi Ziguinchor o jonde ko wolenu mati Finkin pene baje le samedi 11 juin, quartier wala Kenya to Ziguinchor, en face université Assane Seck Ziguinchor. Donc njomba a wollen ko taliba kola tout kadi babe Dakar ñoma sankane di futu fati Initiative Future e Dakar ko talibe kola kam babe Dakar di ko talibe kola kam Ziguinchor ko talibe kola kam duniya tout bano ba mo kom, parce que ziyaare ji ko pour bano san joko mati o. Donc njomba safem ku mura kola surtout ko parrain kola li ani fano Moustapha Sylla a muro la a paalo a muro pop Moustapha Mbacké imam ate Touba an manja a muro te Papa Sani fango ani fano la pop a paalo pop ku parrain kolli Aliou Sani ku marraine kolli Madjiguène Senghor yo mat ziyaarati Finkin. Finkin yala ko 20e édition ziyaare ni kane ka yon emite no san mais Finkin ni mati ziyaarati Finkin le e nambi sa uju parce que jimaji ani fana Papa Sani a sankani rit mais wona kane mon sanan wona kane ke emite. Donc jomba loye kajimbe juule Finkin. Donc famille ka fa e Sani ko dayam Gambi talibe ko la Touba sama kom ba kom yon ko jappan be limor ku joko mat ziyaarati Finkin. Ziyaarati Finkin ñopop jomba duyen pop a sama déplacement ja matiyo mbite kane hajale e jaket mbite kane mbite wona sutra mbite kane mbite wona juwe mbite kane wona simaya mbite kane wona sona wonor wona sona wona mangbe na mangbe mbite rambe no ma bajo. Donc tati jeme ko rena futima fu mom. Donc ziyaare encore, c'est le samedi 11 juin, quartier Kenya, en face université Assane Seck. Donc jamba le talibe tugujo ko matiyo donc toon jaɓe remeno. Donc wassalam.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu di wax ci turu association Initiative Future, di association boo xamante ni ñu ngi ko créé en 2017, di wax ci turu suñu kilifa, suñu sëriñ Mouhamadou Lamine Sané. Comme niñ ko xamee, mbokk taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi wax ci turu paa bi di leen woo ci ziar annuel yi nga xamante ni nii ren mu ngi nekk le 11 juin 2022 à Kenya. Sëriñ bi di ci woo xarit, di ci woo mbokk, di ci woo taalibe, di ci woo am di jàmm, di ci woo nag association Initiative Future bi nga xamante ni nii dafa sori lool ci paa bi. Di woo képp koo xamante ni xarit nga, dëkkandoo nga wala ngay soppe kilifa gi, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xamante ni ren mooy nekk 20e édition. Édition ren bi nag, invite suñu parrain d'honneur mu ngi tudd Serigne Moustapha Mbacké imam, di xarit, di wëllëre, di lépp ci sëriñ bi. Moom la ñu darajaalee bis bi. Di ci woo suñu parrain Aliou Sané, di ci woo suñu marraine Madjiguène Senghor, di ci woo képp koo xamante ni mbégu paa bi sa mbég la, di ko woo ci bis bi nga xamante ni nii amul lu dul bis boobu. Ñu ngi ciy sàkku teewaayu mbokku taalibe yépp, waa daayira Ziguinchor, waa daayira Gambie ak toute la région de la Casamance yi nga xamante ni chaque année dañuy ñëw ci ziar boobu bi.
Dina ute ak ziar yi nga xamante ni moom moo fi daan am, parce que ren dafay marqué suñu 20e édition. Donc ñun association Initiative Future Dakar ak Ziguinchor taxaw nañu temm ngir bis bi lépp loo xamante ni laaj na ko ci xéewal, ci yokkute, ci ay initiative yu bees yoo xamante ni amul woon ci gàmmu yi weesu. Ren képp koo xamante ni nii ñëw nga ci bis boobu, di nga fa jëlee ay njëriñ yu kawe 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 njort. Ñoo ngi wàccee suñu kàddu foofu te di joxaat gars yi dig daje le 11 juin ca Ziguinchor, Kenya. Di tuub bu baax ci kàddu yi te xam ni lépp lu ci jub ndimbalu sunu borom la, lépp lu ci safaanu ñu xam ni matadi doomu aadama kese la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.